Mooy tey suñu jigéen dañoo ñëw def li ñu tuddee seen première conférence religieuse, parce que bi ñu formé parti les matut at doon na dem si élection présidentielle si coalition IT 2019. Tey nag mooy suñu première activité, jigéen dañ koy def conférence religieuse. Bi ñu defee conférence nag, dinañ ñëw vraiment pour wax tam si diggante ndimbalante, parce que li ñu gis si àdduna actuellement, ndimbalante dañ koy wax nii rek, mais kuy ndimbale da ngay feeñ, te kuy dimbale da nga war a dimbali ngir Yàlla warut a nekk. Defe naa borom xam-xam yi ñu woo pour ñu waxtaan si, bu ngeen toogee déglu ñu waxtaan bi, dana xam lan mooy ndimbalante. Loolu mooy thème bi ñu jël ren. Lii nag suñu première activité la, parce que comme ni ñu ko yoree, bu ñu ñëwee tey jóge si conférence bi, actuellement ñu ngi préparé sur parti pour vers un congrès, vraiment pour que suñu parti mën a structurer légalement sur toute l'étendue du territoire. Loolu mooy li nga xam ni moom loolu.
Mënul demal boppam.
Dëgg la, ñun suñu dañoo créer parti pour yor réew mi, pour liggéey Sénégal ba mu mat. Te pour nga liggéey Sénégal, da ngay tàmbalee fa nga dëkk, tàmbalee fa nga dëkk, tàmbalee ñu lay jege ba nga mën a daj Sénégal gi yëpp. Loolu ngay ñëw pour liggéey sa loolu moo ñu yëkkati, parce que dañoo am programme pour Sénégal, programme bi ñu présenté élection présidentielle yi, am programme pour localité bu nekk ñu am fa programme. Ma jox la exemple fii Thiès Nord gi ñu dëkk, parce que comme jigéen Thiès Nord ñoo koy def. Boo xoolee programme Thiès Nord, exemple Thiès Nord, ngay xool Thiès Nord. Thiès Nord, ça fait plus de 100 000 habitants. Thiès Nord, bu suñu xale yi football, dañuy dem Thiès Ouest ba Thiès Est. Sunu mbokk yi, bu ñu ko si fee booy fayu ko, da ngay dem Thiès Est ba Thiès Ouest. Loolu ça pose problème. Nga xool canal Kër Ma El Hadj bi, danger bi mu am.
Jërëjëf
Canal Kër Ma El Hadj bi, danger boobu nit ñi xamuñu ko, mais c'est une bombe écologique à retardement.
Papa Ndiouga Seck, Kaddu yi am na solo,
Canal bi, boo xoolee ngent na mu amee ndox, barax bi nekk ginnaaw Kawsara dem ba ginnaaw këri kaw ginnaaw foofu, danger la boo xam ni buñ si jógut mën na jur leneen ëllëg Sénégal.
waaye nag comme ni ko waxee léegi, li duuf ci nag bi dafa xajul ci cin li.
Loolu nit ñi dañ see war a waxtaan pour jëm ko faj léegi bala ñu sori.
Olof yi ni axa kay daf fee xajandoowul.
Nga xool Thiès Nord, mbedd yi fi nekk, nga xool quartier yi.
Wax na démb, wax tey, te nag dëgg-dëgg damay faral di wax naan ki tax nga tax te bu suuf taxaw ni maa tax nga tax, boo xoolee te am jom tey jàmbaar nee ko yaa tax ma tax.
Tey jii boo jóg pour traverser route nationale bi, si pont Kawsara bi fële Madina Fall, maa ngi ñëw pont Kër Cheikh, quartier du nekk. Te mën nga am mbedd diggante Madina Fall mu jaar kër kaw, jaar Nasru, dem ginnaaw AKPS, dem ba poste de santé Jaxaaw pour ñu désenclaver ko.
Te wax dëgg Yàlla ñi fi taxaw ñëpp tonton Omar Badiane mee tax ñu ñëw fi ak mbooloo bi nga xamante ni bii ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañu.
Parce que dëkk bu amee 100 000 habitants et poussière, dafa am aménagement, am infrastructure, am lépp loo xam ne moom moo ko waral si kaa demee noonu. Nit ñi fu ñu bëgg a mën a dem mu am sécurité, mbedd ñu def ko si kaa demee noonu.
Mbooloo mi nga xamante ni bii bàyyi nañu lépp ñuy jàppoon ñëw ci bis bi ngir dooleel tonton Omar Badiane ak famille parti bii nii.
Donc loolu mooy li nga xam ne ko dangay xool. Ñun dama am chance parce que bi ñu def matrice d'action prioritaire pour les chantiers de Thiès, man dama bokkoon si conception bi, bokk si. Bi ñu demee tamit, Yàlla def Idrissa Seck jox ma délégation signature am aménagement urbain, environnement, assainissement.
Damay wax léegi ba mu yàgg
C'est moi qui assisté à toutes les réunions de chantier, toutes les réunions de chantier si kii bi.
ma tourné gis suñu yaay yegg si. Dama ni diwa ngi leen dem, du ku nekk koy am, Yàlla moo koy def ci jaam, te mooy seet jaam bi ko neex mu teg ko ci kawam.
Projet yi ñu fi xalaat bu ko def, nit ñi nekk sax fàtte nañ ko. Nga jël ma Madina Fall fii, bi ñu def lotissement Madina Fall bi, dafa am benn zone irrégulière bu nit ñi war a régulariser.
Ndax léeg-léeg may faral di wax ci rajo bi ni leen nattu ak wërsëg yam, mbiru jaam bi sabab ci boppam, yekkub Yàlla la, te ki ko neex la koy def ci ndabam, te buy ñëw doo ko fooge mukk ba koy xalab.
Les gens n'en parlent pas. Da ngay xool ci Thiès Nord, amul benn kër ku fi am kayit, ku fi am titre foncier amul kayit, amul titre de propriété. Nit ñëpp dañoo dëkk nii, mais il faut tamit ñu am sécurité foncière pour nit ñi nga xam ñoo fi nekk. Il faut loolu mu ñor ko def, suñu xale yi mën a jàng bu baax, ñu mën leen jàppale, ñu mën leen faj problème Jakarta yi.
Yaay Yàlla Yàlla guddal sa fan, di def dara gestu gis sa waajur doole la de, te kenn ku ci nekk ci ñun bëgg na koo am.
Je sais que xam naa xale jàmbaar lañu, mais war na am beneen politique alternative que les Jakarta. Yenn ay danger indi lépp, te loolu aussi du métier muy wéy.
Ndax mag ñi dinañ faral di wax naan wërsëg lay waaye barke bàyyi.
Xale yi fi mu toll kenn nangut a jàng métier, kenn nangut a jàng métier. Fi mu toll ñi fi nekk nii mokkal seen métier, bu ñu demee amatul apprenti, ndax ku nekk yaa ngi yaakaar la ngay am si métier.
Yàlla Yàlla guddal sa fan, sàmm la, wéral say cër, bàyyi la ci njaboot gi ba nga laamaan ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Xale da nga ko yar, jàngal ko ba mu mat, jàngal ko, xam ko, wutal ko environnement boo xam ne mën a liggéeyal boppam, mën a suturaal boppam.
Maa ngi ñaan képp ku toog ci baas bi, muy kilifay diine yi ak kilifay aada yi,
Donc loolu moo ñu leen yëkkati te suñu parti loolu moo ñëw encore di leen gërëm, di leen sant.
Nga ni dialogue.
Président woote gëm, président bu bëggoon ni dialogue am solution dëgg, xam ne ni mu koy defee.
sama saar gi, nañu ñaanal suñu yaay ji toog ak mbooloo bi nga xamante ni ñoo koy gunge boobu ba tey, mu yàgg fi di leen gunge dund at yu bare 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 ci barke yonent yi.
Mais nii muy def dafay boole acteurs yi, gars yi wax di làkkate tubaab, ku nekk di wax si rajo bi rek, mais dara du sa génn, kenn du dara du sa génn. Ku nekk foo ne yaa dëgg, yor dëgg bi si loolu.
Maa ngi koy sàkkuwaat ci yéen bu baax a baax a baax.
Loolu mooy problème am. Problème dialogue bi, li ñu war a xool politique yi, li ñu war a intéressé mooy ñu am benn constitution boo xam ne président bu mas a falu te constitution boobu doo ko laal.
Man nag ma xuja maa ngi lay ziar. Monsieur le maire Lamine Diallo xam na ni man du ma ni kenn Yàlla ngay nuyu te gisuma ko, ndax communication dafa naan du ci âge.
Ndax fi mu toll nii mu mel day instable. Donc président bu falu foo jaar changé constitution bi, changé ko noo xam ne yow dalay arrangé.
Du ma ni géwalu kenn ma lay taggal say maam.
Il faut que les acteurs politiques topp d'accord sur une constitution boo xam ni au moins que fukki président mën noo fal te kenn du ko laal.
Yàlla ma binde nattoo ma may animateur, wax lu baax ñor ma ba fu ma toog wax lu baax, moo tax ñuy communiquer nii.
Loolu c'est un minimum. Beneen bi, il faut tamit ñu d'accord si code électoral bi.
Léegi rek Moustapha Seck la ñuy woo.
Da nga xool élection yi ba amee ba léegi, élection yi nekk ñu changé ko, élection yi nekk ñu am ñu changé.
Baye Mouhamadou maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mais loolu fu mu ko teg? Nan ñun ñëpp dañ d'accord benn code consensuel loo xam ni acteur dañ ko fi bàyyi, ku Yàlla fal jox la kii bi nag, nga xam yow da ngay def sa politique économique nga def ko si.
Serigne Moustapha Seck ak mbooloo mi mu àndal mën nañoo yéeg fii ci kaw ngir fas yéene tagg Seydina Mohamed ci mbindam Cheikhul Khadim, tagg Seydina Mohamed ci mbindam mag ñu baax yi fi nekkoon, tagg Seydina Mohamed ci xasida yi nga xamante ni moom la di ko jàng.
Mais au moins que ñu d'accord si constitution bu baax ak code électoral boo xam ni au moins ay génération génération dañ ko laal. Beneen bi nga dégg actuellement après les élections, mais on va vers des élections lan ko wax décembre, war noo ubbi liste révision liste électorale yi.
Serigne Moustapha bismillah, ahlan wa sahlan.
Kenn deful benn révision, kenn def ko, day am benn délai, le temps que les gens s'inscrivent, le temps que production carte affaire demee noonu.
Yow Badiane, soxna Fatou Badiane, Mouvement des femmes de développement de Thiès Nord, ñu ngi lay ziar.
Tey ji defuñu ko nii, defuñu ko nii parce que dañoo fexe ñoom noo xam ne dañoo bëgg a tax xasal nit ñi ba ñu dugg si loolu, maanaam reporté nañ ko loolu.
Moom it bare na ci bés bi. Jigéen ñi bëgg dem bi ñëwee ci rajo bi wax nañ ci yow seede yu baax.
Mais ñun, nous exigeons que les élections locales se tiennent.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di la kontaane bu baax a baax.
Loolu lañ bëgg, d'accord ñu kii ko na respecté calendrier électoral bi, ñu wut constitution boo xam ne consensuel pour les politiques ak carte électorale bi.
Jërëjëf Serigne Moustapha, bismillah.
Loolu moo fi nekk. Mais dialogue bii ñu may wax, góob si dara, yaakaar ma dara du si feeñ, maa leen ko wax.
Sira xujja kumba gay dew xujja kumba joro xujja.
Fat Dia, soxna Fat Dia.
Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Seen maama dalaloon Cheikh Ibrahima Fall fii ci Thiès.
Waaw, conférence bi mooy suñu première édition.
Amadou Fall Sayer Ndiaye, Biram Rabbe Gandiaye, góor dëgg bàyyi Lalla Fall, maami sëñ Cheikh Ndigal Fall, maami Serigne Assane Fall, maami sëñ Cheikh Fall bàyyi góor, maami Soxna Jee Fall, maami Soxna Assou Fall, maami Serigne Fallou Fall.
Comme ñun dañoo doon ay jigéen yoo xam ni dañuy yëngu ci développement, ànd ak Omar Badiane di yëngu ci yu baree baree bare. Ñu bëggoon a def tey ji suñu première sortie ci koor gi, def ko conférence bi.
Kontaan nañ ci yow.
Waa thème bi dañuy waxtaan ci wàllu ndimbalante.
Di gërëm monsieur le maire Lamine Diallo, Torodo Samba Ngari woon jaxate kala yéri ma sata borom suudu bala jambe Njaay ma ko yu gëm yam ngoone Mbacco Anta Fall.
Ndimbalante la ñuy waxtaan. Waaw, ndimbalante dafa tumuranke ci jamono ji. Boo xoolee ndimbalante am na fi sax, waaye ak niñ koy defee.
Moom it di dénk mu Demba madame Diallo mu baax ma, dénk ko Mariama Gassama mu baax ma.
Ndaxte ndimbalante te Yàlla tax ñun moo ñu tax a jóg. Ci lool tamit la ñu àndee ak Omar Badiane, ndax ñun jigéen ñi yàgg nañoo yëngu ci wàllu développement.
Barki Demba Ndiaye bi ne suba la ñuy woor, bi ma ànd ak sama fan club bi te Awa Dieng Sall mais jiite leen, taalibe sëñ Cheikh Say mu sëñ Sooy bi mi ngi fare bu baax a baax.
Fu nekk dem nañ fa, fu ne dugg nañ fa, waaye mosuñoo gis ku bëgg ku ànd ak ñun ci suñu bëgg-bëgg.
Adja Ndeye Samb mu baax ma, Samb Bira Fall, soxna Sana ba Asanaar wul dinaaru ma jigéen ak maa sekk Farimata borom jaam ñi yaay bu ma doon géwal nga jum réew barki Serigne Bamba.
Li ñu bëgg ñu ngi ko amee ci Omar Badiane, mooy ànd te Yàlla tax, di liggéey ngir suqali suñu réew te teg ko ci dëgg.
Barki démb bi ñuy dem maison d'arrêt et de correction bu Thiès, maag sama fan ci club bee, saa yu weeru koor gi tere ñu dem fa yóbbu fa ay don, ay ndimbal.
Ci biir liggéey boobu ñuy liggéey nag, ñi ngi ci ànd ak ay jigéen yu bari.
Moom laa woo monsieur le maire ni ko oto laa bëgg nga àll ma ko ma yeb ci bagage yi pour dem dimbali ñi nga xamante ni bii ñoom la caabi féete ginnaaw.
Omar Badiane mi nga xam ni mooy président parti alternative sénégalais, moo ñu dooleel, moo ñu jàppale, ndaxte wanuñu ni dañoo may ñu jën, daf ñoo wan ni ñuy nappee, jàngal ñu, ñu xam ñun ñooy kan, ñu xam jigéen lan mooy valeur am, ñu xam ni jigéen warta topp rek ci ginnaaw nit di ko puus, bu tàkkee dem bàyyi ko fa.
Daf ma booleeg chauffeur, ñu ñëw jël bagage yi yàpp ko, ñu dem prison ba yóbbu ko, daal di dellu si waat oto yi door a yéem lekk. Monsieur le maire, Yàlla Yàlla guddal sa fan, sàmm la, wér say cër ci barke Seydina Mohamed. Di gërëm délégation bi mu àndal, jiital ci monsieur Toumani Diallo ak ki nga xamante ni bii mooy monsieur Gora Gueye, ak ki nga xamante ni bii mooy Soxna Dieynaba Dem, ak ki nga xamante ni bii mooy Mor Coulibaly, ak ki nga xamante ni bii mooy Amar Kébé Ndiaye.
Weesu nañu loolu fi ne nii. Fi ne fi ñu toll nii kay, dañoo fas yéene ubbi suñuy buntu di invité jigéen ñi nga xamante ne ni ñoo nekk Thiès ak li ko wër, di leen invité ci li ñuy liggéey. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo, di leen woo ci li ñuy liggéey, ànd kook Omar Badiane.
Waaye gërëm ki nga xamante ni bii mooy Soxna Ndiaye ak ki nga xamante ni bii mooy Samba Dem.
Ñi ngi leen di dalal ci parti bi, incha Allah. Wasalaam.